Maa ngi lay jox lu yéeme yéeme ci suuratul Ixlaas, kéemaanu suñu borom la. Boo ko defee, insha Allahu taala, di nga ñëwaat fii nga commentaire ko. Lixlaas moom mooy xalaas, kéemaanu suñu borom la. Lii yaa ngi koy liggéey trois nuits successives, maanaam ñetti guddi yu toppaloo. Loo ci ñaan nanga ko xam, di nga ñëw fii commentaire ko. Ci barke kan nag? Sunu waa ji muy sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad. Loo jaare ci barkeem, Yàlla daf la koy may, ndax Yàlla kenn rek la bëgg, mu yonent bi. Lii da nga koy def trois nuits successives, maanaam ñetti guddi yu toppaloo. Waaye nag tenue blanche exigée, maanaam da ngay sol lu weex. Bàyyil ba guddi ba suuf sedd, nga jàpp-jàpp bu sell, nga jiital ñaari ràkk. Loo ci jàng baax na. Nga sëlmal, nga jël sa kurus, jàngal astaghfirullah ñetti yoon, fatihatul kitab benn yoon, bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad allahu samad, qul huwa allahu ahad allahu samad. Ñaata yoon koy jàng? 92 fois. Nga eggali saar bi, mooy lam yelit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga ñaan sa soxla première nuit, deuxième nuit maanaam nga jàngee ko ni, troisième nuit nga jàngee ko ni, maanaam ñetti guddi yu toppaloo. Nii rek nga koy jàngee. Loo ci ñaan nanga ko xam. Bal bi day tàkk, yëf yi day neex, macha Allahu taala. Defal leen ma lenn ci commentaire muy sallallahu ala Muhammad. Bu ko kenn tey nag, abonné, aimé et partagé. Numéro bi 77 la, 196 55 59. Bu leen ko téye. Astuce bu doy waar, waaye astuce bu yéeme. Li ngeen di gis ni, xàmmee leen ko, xobu ngeer la. Mbaa yëg nga ni dañ koy booleeg tabaarakallahu laurier bu nekk neuf, macha Allahu taala. Baxalal bu mu baax, nga def ci xorom. Kii daf lay defar réinitialisation, maanaam day réinitialiser sa yaram, da koy defal mise à jour, day dindi wàllu cat yi, wàllu làmmiñ yi, wàllu yàqu-yàqu yi. Muy ngeer, kéemaanu suñ borom la. Ni muy fajee ci biir, noonu lay fajee ci biti, macha Allahu taala. Da nga koy ut, tabaarakallahu, ut ci neuf feuilles de laurier, ut neuf, tabaarakallahu, maanaam xobi ngeer. Baxalal bu mu bax, nga def ci xorom. Mais kii guddi rek nga koy sangoo balaa ngaa tëdd. Lépp lu mu fekkoon ci sa yaram ak lu mu mënti doon day dañ. Dina dindi wàllu cat, wàllu làmmiñ, wàllu yàqu-yàqu, te noonu lay bijjee say xéewal. Te day tax itam, macha Allahu taala, nit ñi sopp la, bëgg la, tabaarakallahu. Ni mu simple nag, noonu la naqaree def, macha Allahu taala. C'est à partager. Bu leen ko téye. Numéro bi 77 la, 196 55 59, Serigne Thierno, tabaarakallahu. Bu leen fàtte seen jaaro Safina ñëw na, macha Allahu taala. Partagé. Nee na: salaam sëriñ bi, man de luy saafara koo xam ne lu mu yor mu dem laa bëgg xam. Waaw, loolu am na. Am na nag ñoo xamante ni, tabaarakallahu, soxla yu bari moo tax, waaw, xaalis bi di jeex. Waaye am na ñoo xamante ne lu ñu téye, tabaarakallahu, day dañ. Kooku nag baaxul, macha Allahu taala. Maanaam loxo yu bën nag, tabaarakallahu, doo mën réaliser dara. Somme d'argent bu nekk jaar sa loxo bi, waaye mënoo cee def dara. Kooku baaxut, macha Allahu taala. Kii somme d'argent boo mënti am, jàng ko ci ñetti yoon, muy baatu wa jaaltu lahu maalan mamduudan, macha Allahu taala. Demal nga jàng ko, tabaarakallahu. Yàlla bu la ko nangulee, incha Allah, alal boo ko def, Yàlla dina ko ful, te di nga ci réaliser lu barkeel, macha Allahu taala. Mag ñi ñu ñoo leen ëpp alal, waaye ñoom ñoo ñu gënoon barkeel nag alal, macha Allahu taala. Lii da nga koy jàng ci xaalis boo mënti yor, somme d'argent boo mënti yor, même bu dee 10 000 francs la, jàng ko ci baatu wa jaaltu lahu maalan mamduudan. Waxuma la loxo bu bënn, waaye loxo bi dina xajam, wërsëg bi dina yokk, macha Allahu taala. Somme d'argent boo koy jàngee, incha Allahu taala, Yàlla dina barkeel xaalis boobu. C'est à partager. Numéro bi 77 la, 196 55 59, Serigne Thierno. Bu leen fàtte seen jaaro Safina. Kii moom mi ngi nekk en promo, macha Allahu taala. Defal leen ma ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad.